Mbokku Samagal TV, mbokku internet yi, ñu ngi ci net fii ci Touba, waaye ñu koy defee fii ci Mbacké. Maa ngi taxaw nag ci bergerie boo xam ni bergerie Mère Ndiaye Boussra, kii moom moo koy présenté, muy kilifa gi taxaw, kilifa gi cher na.
Waaw, naax na ko zalika. Maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir. Waaw, yaa ngi nii ci bergerie suñu waajuru jigéen, ñu koy wax Mère Ndiagne Bouchra. Waaw, mu composé wu Bouchra di sama dëkk sëriñ, sëñ Cheikh naa moom sëñ Modou Bousso Dieng. Mère Ndiagne di sunu waajuru jigéen woo xamante ni tur wi Fatou Diagne Maram Cissé lañ koy wax, waaye Mère Ndiagne lañ ko daan woowe, moo tax ma tuddee ko tur wi nga xam ne moom la soppoon ñu koy woowee.
Macha Allah, loolu am na solo. Waajur bu am waajur bu jigéen moom am solo la ci kër, ak nga jël nag turu dëkk ba boole ko ci, loolu mooy wane fonk nga sa cosaan. Tur bi nan la?
Abdoulaye Cissé, Baye Fallou, sëñ Fallou.
Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la wax ni kontaan nañ ci teewaay bi fii ci foire Touba bi. Bergerie Mère Ndiagne Bouchra kañ la taxaw?
Waaw, bergerie Mère Ndiagne mi ngi dugg 20 mois. Waaw, 20 mois la dugg nii.
Loolu yàggul de.
Waaw, non, yàggul, waaye nag damay jëmm joo xam ne dama nekkoon ci càmm gi yaa 25 ans ci ginnaaw. Mais dama reprendre at yaa 20 mois.
Ci càmm laadum bi wala da nga nekkoon ci yeneen façon xar?
Waaw, ci laadum bi ma ci nekkee dama doon tukki. Mais finalement tukki bi xawoon ma empêché tuuti. Mooy ñuy yar xar yi duñ fi nekk. Mais ma génn. Mais génération bi actuellement Louga, ñiy yar nii xar bi may yar xar kenn yaru ko.
Kon Louga nga jógee ñëw?
Waaw, Louga laa jógee.
Waaw, wax nga dëgg, parce que waaw Louga nekkee nii.
Waaw, Louga ñu nekk nii.
Léegi nga ñëwaat dugg si waat. 20 mois ba nga dugg see, nan nga def? Da nga ñëw gën a xaalis dugg ci wala da nga nan nga def?
Waaw, dama génne xaalis. Parce que xam naa laadum. Ca yaroon naa ko, ca amoon naa amour bi. Mais booba tukki bi moo ma téye woon. Mais nii si bi ma ciy duggaat, dama cee ñëwee ak sama xaalis dugg ci gétt yi. Visite 2, 3 mois, commencé gis li ma doy, commencé jënd, tàmbali liggéey bi.
Ba ngay tàmbaliwaatee ngay jot ci am expérience, da nga taamu ay mâle wala ay femelle yu porté wala ay tënk wala ay jeune mâle, lan nga taamu?
Waaw, dama tàmbalee femelle. Trois femelles laa tàmbalee. Bi ma demee ba yor trois femelles yi, parce que booba ñaari tëbu nan, mais benn bi tëbuwul. Benn bi sax defe naa tëbu na, parce que Aras moo ko tëboon, le grand champion bi nga xamante ni kenn ko fàtte. Doomam sax mi ngi ci gétt gi. Yàlla dogal ñaari ki benn bi jàppul. Léegi biñ tolloo ci wàcce laa xam ne nag luy jot jot na. Ci laa gis Xaadim Sow mu jox ma jeune mâle doomu Rose, di sëtu Avenir, di sëtu ñaari guy. Moom laa doon, moom laa njëkk a liggéeyee.
Tey nag nga ñëw indil ma, gis naa benn mâle ci ginnaaw ak ay femelle, noo ma leen présenté?
Waaw, man ni ma lay présenté fi ñu toll, maa ngi liggéeyee ku ñuy wax Niis Mbay. Niis Mbay nag sama xarit la bu dëkk fii Touba, di góor yàlla. Koo xamante ni bokk na ci ñi wattu nuuru daare ni. Di sama xarit lool, ma jël xar mi tudde ko Cheikhouna Daara Jolof.
Waaw, Cheikhouna.
Waaw, moo ma jox jeune mâle bi.
Mbawar Fall.
Waaw, moo ma jox jeune mâle bi. Ma tuddee ko Niis Mbay, di xaritu Niis, moom it di sama xarit.
Macha Allah.
Léegi ni xar mi Niis mi may liggéeyal nag, booy banlieue bi ko jur, magistrat ko jur, ñu koy wax aada. Surtout magistrat la. Ci wàllu yaayam Anta Kala. Boo ñëwee ci bergerie Cheikh Mbow la fa da nga ko fekk Cheikhouna, yaayam ma nga fa Anta Kala. Anta Kala di doomu docteur Fall. Docteur Fall di sëtu magistrat. Moom seex la sax, ndax moom beneen seex mi ngi ci Jili Jaañ. Waaw, mooy mu am nekk ni ci 13 mois, démb sax dugg na. Waaw, ci concours bi ñu ngi koy déglu nag. Waaye xar bu am yaakaar la, ndax fi ñu toll mooy liggéey nag.
Macha Allah.
Mooy liggéey, waaw.
Femelle yi mu àndal, gis naa borom tuubalaa, borom béjjëni xaw gudd yi, mooy kan kii?
Waaw, kooku ci kër gi la juddoo. Di doomu Baro. Baro war nga ko ne xam ne kala kalaxule moo ko moomoon, mais Baro mi ngi Louga léegi. Waaw, sama benn jarbaat Baye Cheikh Sylla moo ma jaay yaayam, di sëtu magistrat, ci di sëtu Daam Feera Karim Wade, Nations Unies. Foofu la bokk.
Moom ñaata mois?
Nii mi ngi ci 12 mois.
Xanaa kon femelle yi nga jëndoon muy porté moom moo ko jur?
Waaw, femelle bi ma jëndoon moom yaayam dafa daanu. Sama grand frère moo bokkal ndey ak baay laa jox yaayam. Bi ma ci amee doom ji laa tee doom ji mu fer, ma jël femelle bi jox yaay sama frère bi. Mais dafa daanu bi mu war a wàccee quoi moom. Kii mooy doomu Essar la.
Borom collier vert bi am béy jëndi guddi yi.
Waaw, kii doomu Essar la. Moom demoon na foire Louga. Moom am na ñaari doom, benn bi dafa daanu Louga.
Mais beneen bi mi ngi kër ga di doomu Feera. Feera kenn du ko di sëtu doo sëtu jëwrin. Waaw, di sëtu la girafe bu Moustapha Guèye. Moom mi ngi ci 23 mois.
Moom tam ci yi nga recruté la bokk.
Waaw, moom dama ko recruté.
Moom wàcce woon na fi wala instant bi dafa ko
Wàcce na fi, wàcce na fi ca nii maal bi moo ko tëb nii. Mi waaw, mi ngi ci 2 mois nii.
Añal yi ma gis nag.
Waaw, ki ci des doomu noir blanc bi. Doomu Aras la. Aras moom kenn du ko laajte Touba. Moom yaakaar naa ne moo dem Tëngéej ak Touba maasale ko. Waaw, daa ku ne xam ne ar Yàlla dafa da caa def li gën. Waaw, moom avant ñu koy jaay muy ñëw fii à Touba Kalaxule, ci laa amoon ci femelle bi ma Siré joxoon, Siré Dime moo ko tëb. Waaw, yaayam nag ñëwul, mais yaayam ma nga nële ci box bi. Dafa xaw dafa sori quoi, moo tax indi ma ko.
Añal bu ndaw.
Waaw, kooku doomu xayre la, mooy maal bi ma njëkk a liggéeyee. Waaw, moom ay doomam yenn yi dama leen a joxe, ñaari femelle laa ci dese tee ko. Moom mii mi ngi ciy dugg 6 mois et demi. Moom moo tax ma ñëw indi exposé ko pour ñu gis doomu xayra, ndax bari na ñoo xam ne force ñu laaj la doomu xayra.
Macha Allah. En tout cas exposition bi rafet na. Gis naa benn mboote, ku ko jur?
Waaw, Niis moo ko jur. Nii mi ngi moo ko jur. Bii mooy deuxième doomam. Première doomam bu jigéen la, yaay ji dafa feebar, mais waroon na ñëw. Ñëpp sax sàkku nañ pour mu ñëw ndax doom ji extraordinaire la jur. Mais kii une semaine la am doom ji. Ma ne nañ ko indi.
La ko moo ko tëb?
Ah.
Ban maal moo ko tëb?
Moom Niis kii moo ko liggéey jeune.
Yaayam laa ana yaayam, ana yaayam?
Yaayam mi ngi nii, doo surtout daam Feera Karim Wade Nations Unies bi moo ko jur.
Ok, ah macha Allah, exposition bi rafet na. Kon yow ni nga dugaatee ba ngay ñëw, xam nga foo teg sa tànk.
Waaw.
Waaw, parce que réeroo am ngay repère.
Waa, xam nga yëf yi moom, boo ñëwee da nga ci fekkaat beneen jàngat bu bees. Ndax càmm day am ak soppeeku. Ndax boo xoolee bu njëkk ni ñu daan càmmee ak ni càmmee léegi dafa am différence. Ndax bu njëkk dañ daan jël def benn box, jël xar yëpp dugal ci. Xar yi bu ku tëb kii ak ku tëbul kii moom, soo ko waxee da ngay ñeme Yàlla rek, waaye amul. Waaye léegi nag loolu xar mi bu tëboo sa li ma fi fekk ca bàyyi ma ko fi woon mooy léegi xar mi bu tëboo da nga xam kañ la tëbu, da nga xam kañ am doom, da nga xam kan moo ko tëb. Kon amélioré ngoog. Waaw, jërëjëf.
Kon kontaan nañ.
Bégg nañ.
Jox ñu tegtal bi ak numéro bi.
Waaw.
Ko defee ñu xool fan lañ jëm ak bergerie yi.
Waaw, mère, waaw, yaa ngi bergerie mère Ndiagne Bouchara di Louga, quartier Santhiaba Sud Louga. Waaw, numéro téléphone 77 794 88 02, 76 730 84 19. Orange bi ak Tigo bi moo nekk noonu.
Jërëjëf. Kon fan nga toll? Yaa ngi ci production, dafa naa commencé koo jaay, 20 mois yàggul de.
Waaw, am na yu génn.
Am na yu génn.
Waaw, ndax li tax mu am yu génn, am na yoo xam ne dama am seen dama leen a jëloon am ci doom, jël seen yaay génne, parce que sama élevage man dama am objectifu di liggéeyee li ma judd, li ma moom, mooy li nga xam ne sama kër la juddoo. Foofu laa bëgg a dem.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, maa la gën a Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télé bi fu ngeen bëgg yéen a ko xam.
Yàlla Yàlla barke.
Yàlla na Yàlla yóbbu leen lu fa wax seen jort.